Di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag la 23, ñu ngi fi ci université Cheikh Abdou Lahad. Comme ni ñu amee rek élection yi nga xam ne mooy élection gox goxaan yi, gis nañ bi 10 heures di jot, nit ñi génn nañ bu baax ñëw fi nga xam ne mooy université bi commencé voté si. Noonu lañ koy defee ay tour nag centre de vote yi nga xam ne moo nekk ci biir Touba yëpp, dem nemmeeku ji leen, xooli la fa am. Waaye jàmm rek la ñu gis ak tekk ak tekkaaral gu mat sëkk ci nga xam ne mooy université Cheikh Abdou Lahad. Gis nañ ne way takk der yi bari nañ fi lool, mooy sécurité bi doy na sëkk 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 fi nga xam ne mooy université Cheikh Abdou Lahad. Gis nañ fi mandataires yéen ñu bëri teew nañ jamono ji ñu toll kat di surveiller li nga xam ne mooy vote yi. Mand ak Baye Zar rek dañuy dugg ci biir xool vote yi nan la commencé demee, rawatina nit ñi nga xam ne ñooy voté, ban taxawaay la ñu am.
La je me nomme Omar Fall, man maa fi représenté Sénat fii nii ci université Touba Darou Khoudoss bi 2, waaw.
Noo gisee vote yi ci suba ak léegi? Depuis 8 heures ngeen commencé, gis nañ ñu bëri comprendre nu ñuy voté, gis nañ ngeen def ay guide yoo xam ne ñi ngi leeral nit ñi. Nan ngeen ko jàngate?
Waaw, ñu ci bëri nag vote bi comprendre nañ ko, mais ñu ngi essayé di leen jéem a wan nan lañ koy defee. Gis nga première urne bi, gis nga def nañ ci élection bind nañ ci municipal bi, ñu def ci départemental pour ñu leeral leen ku dikk. Gis nga première enveloppe bi bu rouge bi, bu rose bi du moins, gis nañ def nañ fi boo voté municipal fële nga koy def ci première urne bi, nga wote départemental mooy enveloppe bu weex bi nga def ko fii. Ñu ngi leen lay essayé di leen expliquer daal, gis nga comme ni mu mel nii.
Candidat yëpp am na ku leen fi teewal?
Non, pas encore. Am na ci quelques ñu représenté, am na quelques représentants, kii ak kii. Waaw, ñoom ñaar rek a fi ñëwagum. Kii nii boo ko gis-gis la teewal, kii nii diisoo la teewal, waaw.
Daal instant bi daal vote yaa ngi normal.
Waaw, instant yi moom lépp normal la gum na moom, dara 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 kii yoogu fi, macha Allah, waaw.
Nekk di ko def parce que dañoo bëgg xool fu ci ne lan moo fa am ci jafe-jafe d'abord, parce que sunu candidat Matar Diop actuellement ñun ni moom ñun ñëpp ñi ngi ànd ci programme bi te ñi ngi am yaakaar nag. Gis nañ ne fi mu toll nii moom nit ñaa ngi génn di voté ji, jafe-jafe amul, coow amul, dara amul. Mel na ne nit ñi dégg nañ appelu sëriñ bi, mooy li sëñ bi ne maa ngi woote jàmm fépp, waa dëkk bi it ñi ngi woote jàmm ci loolu. Loolu nag ñu ngi ciy góorgóorlu ku ne dem voté ji, mais jàpp nañ ne actuellement victoire bi moom leer na, Benno Bokk Yaakaar gagné na.
Gis nañ bi ñu xëyee nit ñi dañu génn teel a voté si.
Waaw, mooy noonu la, parce que ñun li ñu jëloon suñu position mooy 7 heures de matin ñu roñ suñu nit yóbbu leen ñu dem voté ji, parce que voté yi na nga fàttaliku ne 9 heures, 9 heures, 1 heure, 13 heures la. Te loolu il faut ñu góorgóorlu ci ba mën ca bàyyi xel. Moo tax ñun nag ñu ngi ci terrain bi ak mboolem waa Benno Bokk Yaakaar di góorgóorlu taxawaay bu am solo boo xam ne jàpp nañ ne daal victoire bi jël nañ ko te fii ak yàggatul ci kanam.
Ban message ngay lancé ci non violence?
Waaw sax.
Ok.
Waaw, mais li ñu wax mooy am na fi ay bureau de vote yoo xam ne xëy na tolloowul. Mooy bulletin Benno Bokk Yaakaar bi lañ ne néew na fi doole ci ay bureau, mais dem nañ ba lijjanti yooyu ci ngeen ñu fekkoon ñu ci nekk ci di ko lijjanti. Mooy ak yoo xam ne dañ ne bulletin blanc bi moo fa nekkoon, mais bulletin commune bi newu fi. Mais yooyu yëpp réglé nañ ko parce que ay erreur lay doon yoo xam ne il faut ñu comprendre, ñu nangu ko, parce que ñii indi ay nit lañ, dañuy indi di teg, mën nañ di am jafe-jafe manquement, mais ma du manquement dara, parce que fu ci ne bulletin yi mi ngi dellusiwaat, parce que tool ñàkk tool loolu la ñuy wax. Xam nga politiciens yi ñun suñu programme mooy chaque jour dañ naan kee ñu ëppale, mais nag teewul nag wax dëgg yàlla dellusiwaat na. Yi benn bureau rek moo ci amoon jafe-jafe, mais am nag dal fi mu toll nii ba problème amatul.
Ok, ñu ngi lay sant bu baax.
Ba cinq listes yi mat, mais noonu ñu ko waxee ci arrêté préfet bi, respecté wuñ ko fii ci aucun des bureaux bi mooy dugg fii man.
Lan nga jàpp ni moo waral loolu?
Waaw, loolu bi ma leen laajee dana ñoom jotuñu arrêté bi. Alors pourquoi jotuñu arrêté bi? C'est la faute peut-être du sous-préfet, parce que ñoom ñëpp dañoo war a am arrêté bi wax ne disposition carte yi nii la war a defee, dañ ko war a jot, parce que le préfet l'a fait. Ok.
Noonu incha Allah.
Gis nañ ñi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, am na ñoo xam ne ñu ngi commencé kaas ndax nee nañ gis nañ li ñu gis ci bureau de vote yi demeewul noonu. Yow noo ko jàngatee?
Waa, xam nga ku ci nekk da nga am ay say représentant, am ay mandataire. Du ma sañ a weddi lu kenn wax, mais ñun ñu ngi def tour di xool, mais nemmi ko guñ daal loo xam ne war nañ ko mën a gun a wax. Mais ñi nga xam ne gis nañ lu dul yoon, nañ ko teel a réclamer rek, ñu xool naka lañ koy régler ba mbir mi ni mu commencé rek mu yeggee noonu.
Bassirou Kairé, ñu gën maa xam ci Baye Bass Kairé. Je suis le chargé de la communication de la coalition Yewwi Askan Wi. En même temps, je suis le mandataire de la coalition Yewwi Askan Wi Université Darou Khoudoss 2, muy 36 bureaux de vote. Ñëw naa fi depuis 7 heures du matin, maa ngi vérifier, mais li may vérifier, madame, c'est honte ci réew moo xam ne nii dañu ne réewu dialogue la, réewu jàmm la. Élection mooy taal réew yi ñu wër.
Bu ñu sañoon nag ñu ñaan le président Macky Sall et son gouvernement, lii ñaaw na trop.
Ok, lan moo fi ñaaw? Lan nga fi gis loo war a wax ba ne dafa ñaaw?
Waaw, dama ñëw fekk fii ko xam moo représenté Bokk Gis-Gis. Mu won ma carte d'identité, ma gis ci Awa Samb, mais bi ma wonee récépissé maa ngi ci gis Ndeye Touré. Déjà loolu gis naa ko kon.
Waaw, jërëjëf Ami. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, sant leen bu baax, sant population Touba yëpp. Gis nañ ne def nañ campagne bi ci jàmm ak salaam. Campagne bi jeex na, ñu ngi ci élection bi, ñu ngi voté. Mais gis nañ ne am na dispositif sécuritaire boo xamante ni bu doy la. Malgré am na yu ñu fi constaté mu nekk ay anomalies, surtout ci membre yi administration bi, parce que gis nañ ne dese nañ comprendre dëgg-dëgg ñaari élection yi, ndax surtout ci vote commune bi gis nañ ne lu si ëpp bulletin blanc rek la ñuy teg, duñ teg bulletin Benno Bokk Yaakaar. Mais loolu bureau yi ñu ko gis yëpp signalé nañ leen ko, expliqué nañ aussi représentant Sénat yi fa nekk ak suñu mandataires yi aussi ñu ngi siy liggéey liggéey bu am solo. À part loolu, vraiment gisuñ fi benn problème.
Gis na ne 10 heures mi ngi waay, mi ngi doog a jot, waaye nit ñi dafa mel ni ñi ngi génn bu baax di voté si, comme nga xam ne voté gox goxaan ni ko nit ñi doon bàyyee ginnaaw.
Waaw, gis nañ ne nit ñi ñu ngi comprendre, mais ci campagne bi aussi daf ci bokkoon ñuy sensibiliser nit ñi, di leen expliquer importance su élection bi. Moo tax gis nañ ne vraiment nit ñi bàyyi nañ xel élection bi, ndax centre de vote yi ñu def tour yëpp gis nañ ne nit ñi génn nañ pour voter, incha allah.
Moom ni muy déroulé moom sant nañ ci Yàlla, ndax ñun 6 heures du matin ba léegi ñu ngi fi, maak général Diène ak yenn ci mandataires yi fi nekk. Mais ni ñu gisee ni muy déroulé, jàpp naa ne nit ñi danañ voté dem te benn problème du am. Te nit ñi itam yaakaar naa boo xoolee suba teel ñi ngi ñëw, te ni Touba ñëpp xam nañ population Touba ginnaaw tukkusaan la ñuy woote. Te yaakaar naa bu tukkusaan jotee, yaakaar naa da nga fi gis mbooloo moo xam ne mbooloo mu takk waa Touba gépp danañ génn, kenn kenn def sa droit, nga xam ne vote moom kenn kenn daf laa war nga war kaa def. Loolu laa jàpp.
Gis nañ yow nga nekk ci commune bi, gis nañ bulletin blanc bi, marron bi, détails yi commencé naa bari, waaye dafa mel ne ba tey ñu ngi ci jàmm ba tey.
Non, bulletin blanc bi communiqué ci ñin en tant que koo xam ne yaa ngi ci Touba, ndigalu sëñ bi ñor la. Def nañ ci communication bu leer boo xam ne wax nañ ni taalibe yi sëñ Touba yi Abdou Lahad Ka la moom la sëñ bi tànn. Ba mu tànnee Abdou Lahad Ka nag, maanaam sart yi dafa muyut benn bulletin di dem, waaye kon benn bulletin lañ koy def. Moo tax di def ko bulletin blanc ak bulletin marron. Kon donc bulletin bi communiqué nañ ci lu leer, képp koo xam ne woote nga bulletin bi nekkoo ci ndigalu sëñ bi. Ndigalu sëñ bi mooy Abdou Lahad Ka la fi teg, moom la ñu yor a wooteel. Kon képp ko def leneen tamit xamal ne yow génn nga ci ndigalu sëñ bi. Loolu laa ci am lu ma ci tontu.
Gis nañ jàmm ji, gis nañ ci sànq ba tey wër nañ ay bureau de vote yu bari, waaye jàmm rek lañ ci gis.
Waaw, jàmm ji moom yaakaar naa day continuer di law, ndax bu dee wàllu sécurité bi maanaam état bi jël nañ seen matukaay yëpp. Bi dee li xam ne jëm sëñ bi def na message, waaye nañ nan ñëpp dem woote ci jàmm. Te yaakaar naa ndigal loolu sëñ bi joxe woon ak itam li xam ne état Sénégal joxe woon na ko comme maanaam ku vote na ñibbi sa kër, yaakaar naa nit ñi ñi ngi wote di ñibbi. Kon donc yaakaar naa gisoo fi rassemblement te suba ba léegi nit ñaa ngi woote. Kon yéen waa presse bi tam ñu ngi leen sant ci li xam ne yéen ñëw di ko leeral askan wi pour ñi xam ne tam nit ñi duñu kenn kenn da ngaa war a voté ñibbi, benn violence ba ne am. Te loolu mooy appel bi sëñ bi def, mooy état appel bi état bi def.
Nga fàttali ñu fi nekk mooy fan?
Fii mooy centre Darou Marnane. Fii moom ñu moo université, yaakaar naa mu ëpp ci centre yi gën a mag. Te gis nga fii vraiment amul benn jafe-jafe, nit ñaa ngi voté massivement di dem. Kon boog li ñuy ñaan rek maanaam Yàlla def jàmm ba 6 heures, ki xam ne moom mooy a gagné gagné, te ñi ngi ñaan Yàlla APR gagné.
Bu kan la responsable politique diisoo ci xarnu bi ak docteur Abdoulaye Niane.
Waaw. Jàngatee élection yi, dafa mel ne nit ñi xëy nañ teel a voté si.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndaxte dañ cee jóg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Sénégal gépp fu ñu nekk dégg nañ fi ay xeex ak i xuloo, mais Touba moom dafa mel ne loolu moom def nañ ko ci jàmm ak salaam. Def nañ suñ campagne ba campagne bi jeex, di wax dëgg Yàlla kenn déggu fi benn xeex wala benn xuloo. Kooku nag dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, di jëgërëm nag Sëñ Muntaxa mi nga xam ne yaakaar naa ne ku nekk foo mën toll war nga ko di mën a ñaanal mu yàgg fi lool.
Mujj waaye gis nañ fi sécurité bu mat sëkk.
Waaw, sécurité bi nag état moo war a jiitu lépp rek, parce que état loolu lañ koy doyee. Fépp foo xam ne si mbooloo dafa war di dajloo rek, sécurité dafay war a njëkk. Te wax dëgg Yàlla li ñu fi gis nii dal na suñu xel.
Aco, lan ngay wax rek su ngoonee?
Waaw, ñun de yaakaar naa ne ñun yaakaar naa suñu xel dal na bu yàgg. Ñun yaakaar naa ne waxoon naa ne démb ak sama biir campagne ne woon naa ne incha allah la 4 janvier Cheikh Souhaïbou Kane conseil départemental lay doon. Am nañ ci yaakaar ndaxte ouvrier yëpp incha allah dinañ woote ak sama responsable ak sama militant. Kon côté bi moom am nañ ci yaakaar bu baax a baax ne moom bu Yàlla defee bu ngoonee ndam ne moom dañ ko jël bu baax a baax a baax a baax. Xanaa kay moom du waxaat ne ñun ñëpp gën dem wote ji te xam ne nag.
Boo xamante ne dafa wax ne disposition yi nii lay liste sàng moo war a jiitu, liste sàng moo ci war topp, liste sàng moo ci war topp ak liste sàng ba cinq yi mat. Waaye dañoo gis ne fii dañoo ñëw jaxase liste yi. Nee na jot ñu arrêté préfet bi war ne disposition liste yi dañ ko war a taxawale néeg néeg nii. Loolu moo la jaaxal. Gis naa ne fii bi ma ñëwee Darou Khoudoss 2, personne des présidents des aucun président n'a respecté l'ordre de la disposition des listes. Voilà. C'est
Gis nga ne daal ay njuuj njaaj nga ci commencé seet.
Njuuj njaaj ne mënu ma ko wax moom, parce que ñoom leen wax ñoom jër ñu arrêté. Donc je peux pas attaquer les présidents parce qu'ils n'ont pas reçu l'arrêté. Mais pourquoi ne l'ont pas reçu? Parce qu'ils doivent recevoir l'arrêté.
Ndax loolu du leen jokkoo ak préfet?
Ah kay, dinañ dem jëkk, waaye bala may dem ci préfet dama bëgg am nag le constat sur place. Bu may dem mën a wax li mu war a wax, parce que dañoo waxoon ne ci ñun en tant que plénipotentiaire nanu disposition liste yi nii la war a taxawee. Gis nañu gis ñu ko ñii ñu on ne peut pas leur parler parce que nee nañ jot ñu arrêté bi, et je peux pas arrêter le vote également parce que du noonu. Naa dem wax à qui de droit pour ñu ñëw remédier à ça, parce qu'ils doivent apprendre ça. Waaw, loolu la.
Merci beaucoup, ñu ngi lay.
Waaye mi ngi dox normal de, waaw. Waaw, ñu sant Yàlla, def la war. Def kaddu la war wote daal ñuy def ñu ci daal. Waaw.
Gis na ne bureau bi moo ci gën a xat de.
Waaw, moom moo jaaxal nag, moom moo ci gën a xat moom, 36 la ñëpp lañ fa leen indi. Waaw, moo ci gën a xat, moo ci gën a xat. Bureau fii ba ci kaw kenn rangoor fii rek la ñuy rangee. Waaye nag def la war rek, citoyen da nga war def li nga sa kàddu li nga war da ko jar. Da ko jar, ñu yàgg nañ war 93 bi dañu ko wote ñun.
Lan ngay ñaax sa moroom mag yi nga xam ne bu voté jotee rek dañuy tayal sa ñooy dàq kaas naan réew mi dafa métti wala leneen ak leneen?
Non, loolu ku ko def moom waroo wax sax wax carte d'identité ku lu ko jël jóg wote ji wax sax waroo ko def moom. Waaw, non, moom waroo ko def, waroo taay ndax Sénégal da ci bokk. Da nga war a jóg wote ji, waaw, wote, waaw, moom moo yoon. Waroo wax ko carte d'identité boo amee daa war a jóg nga jóg bàyyi jiit yëpp dem wote ji. Du carte d'identité pour wote wax war ne jox sa baat ci réew mi. Bu mag sax defee loolu neexoon ko, wax na ko li nga def neexuma.
Gis nga ne daal bi nga ñëw ci université bi gis nga fi jàmm, sécurité bi bari na, yéen a ngi voté ci jàmm.
Waaw, mais temps bi dafa xaw a yàgg nag, dañ fi bëgg a yàgg de te naaj tàng na.
Dafa mel ne seen numéro bi moo gën a xat de, 36 bi.
Ke bare bi daa bëri. Bare bee bëri quoi, xam naa loolu la.
Ay coow nan ngeen jàngatee élection yi? Dafa mel ne municipal yi ñu bari daawuñu génn, waaye tey dafa mel ne nit ñi génn nañ pour voter si.
Waaw, xam nga rek soo mënee woote moom da ngay génn def li la war rek delluwaat.
Ay bu ngoonee ku gañ ñu xam ne loolu la Yàlla.
Waaw, ab fair play rek.
Que le meilleur gagne.
Waaw, que le meilleur gagne.
Ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Maanaam jàmm lañ koy def ci jàmm ak salaam. Maanaam liñ bëgg daal mooy maanaam ki Yàlla may ndam li Yàlla na ko remporter rek, loolu daal la ñuy ñaan, waaw.
Gis nañ jàmm ji nga xam ne am na ci subaak léegi, gis nañ ne diiru élection yi gis ñu benn violence ci Touba, tekk rek lañ fi gis ak jàmm.
Waaw, loolu nag dafa bokk ci maanaam Touba ni muy doxee. Taalibe yi moom bu leen keneen raxut ñoom noonu la ñuy doxee, parce que ñun moom ci taalibe rek la ñuy dox. Et puis maanaam loolu ci lañ ñu yar daal, maanaam nii lañ ñu ko sante, ñoo ngi koy jëfee noonu incha allah.
Ñu ngi lay sant baax di la gërëm.